Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Mouhamadou Moustapha Sy Ibnu Serigne Cheikh Ahmada Tidiane Sy Al Maktoum, responsable moral. Tey nag di 8 mars, di journée mondiale de la femme, nga xamante ni jigéen ñi nga xamante ni tabarkalla ñoom ñoo nekk fii ci daayira bi, ñoom ñëpp tey ñu ñëw di célébrer li nga xamante ni mooy journée bi. Tey jii nag mbokk yi, li ñuy def mooy interroger ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi, kenn ku ci ne rek ñu laaj la formation bi nga xamante ni moom nga séq ak Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, lan ak lan ak lan ak lan ak lan nga jële ci formation bi la sëriñ bi defal. Mbokk yi, kon incha allahu rabbi foofu la ñuy teg suñu baaraam, dem seeti ñi nga xamante ni ñooy mbokki mustarchidaat yi, ñu wax ñu ban importance la daayira bi am ak ban njariñ la leen sëriñ bi amal fii nga xamante ni mooy kër Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, responsable moral. Ñu dem waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi. Jërëjëf. Mais man benn question rek laay laaj, mooy bi nga bokkee ci daayira bi ak léegi, ban importance nga jàpp ni sëñ Moustapha def na ko formation ci jigéen ñi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Moustapha Sy, macha Allah, li mu def ci jigéen ñi kenn xamul nu mu toll, ndax jigéen ju nekk teg na la place am, te jigéen ju nekk xam nga sa valeur. Sëñ Moustapha mën nu koo fay. Sëñ Moustapha, kenn ku nekk rek li nga xam ci moom, macha Allah, def na ci yow daal lu sa kilifa deful woon ci yow sax. Macha Allah, yokku na sunu digganteeg kii.
Ndeysaan, ndeysaan, xol bee fees, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu, xol bee tooy. Amin wallahi.
Yàlla fanam gudd.
Amin yaa rabbal.
Yàlla saa borom Yàlla may ko wér.
Jërëjëf yaay booy.
Ñu ñaanal maam Cheikh capitaine.
Wallahi, wallahi.
Yàlla na yegg na yoon.
Amin yaa rabbal.
Ci barke
jërëjëf yaay. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, yaram daw na, mu ngi noonu. Jërë ngeen jëf. Lan la leen Serigne Moustapha Sy defal?
Waaw, kon mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu nuyuwaat ñëpp rek, di ziar ñëpp, di balu ñëpp àq rek. Sëñ Moustapha Sy, ñun mënuñu koo fay, ñun jigéen ñi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ndax ñun moom sëñ Moustapha fi mu ñu jëlee, fi mu ñu yóbbu moo ko gën. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi moom, macha Allah, bu ñu demee ba heure bi ñu mën a gis seen bopp grâce à sëñ Moustapha Sy. Moom moo tax jigéen am benn valeur, jigéen am benn valeur bi, jigéen toll foo xam ne nii fu jigéen mën a taxaw ci réew mi rek, buñ taxawee, buñ waxee, ñu xam ne ñun wax nañ. Wax dëgg Yàlla, te loolu lépp grâce à sëñ Moustapha Sy moo ko waral, ndax heure bi da doon fekk jigéen ñaa ngi nekk ci mbedd yi di taxawaal, jigéen ñaa ngi ne def leneen, jigéen ñaa ngi ci baal yi, jigéen ñaa, mais lépp rek sëñ Moustapha moo ñëw génne ñu ci idée bu bari, génne ñu fu ya fu sore sore sore.
Wax dëgg Yàlla, Sëriñ Moustapha moom amuñu fayam, ndax jëlee na jigéen ñi foo xamante ni moom, wax dëgg Yàlla, mënuñu wax sax, dañoo suñu xol dafa fees, ndax kenn du Sëriñ Moustapha, ndax billaahi moo ñu jëlee si lëndëm indi ñu si leer. Gàcce ngaalaam Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Babacar.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Géej la namay, ndax kooku géej la. Liñ ci mën a wax bari na, waaye liñ ci gën a mën a wax rek mooy ñun ñi, rawat na man mi, moo ma defar, ndax fa ma jëlee ak fa ma indee fi ma toll nii, xam naa ko bu baax. Mën naa ne daal ramu na ma, ramu na ma bu baax a baax a baax a baax. Dañ koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi, aar ko, tette ko, làq ko fa ko yàkkat àggul, mook suñu capitaine mu ñuy gunge. En tout cas daal dem nañ ci ba jeex. Boo mel ni géej rek nga jël dërëm sànni ci, boo nangoo loolu moom def nañ ko ci moom, macha Allah.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, Seydi Mouhamadou Moustapha Sy lan la la jaral?
Lépp jaral na ma lépp, mooy sama lépp. Tax ma jóge ba Mauritanie ñëw fii.
Mauritanie nga jógee?
Ñëw si conférence bi.
Ndeysaan.
Ak naaj bi tàng bi, sëñ Moustapha Sy mooy sama lépp.
Ndeysaan.
Mooy sama wasila. Macha Allah.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Mais man fi ma jëlee, fi may yóbbu moo ko gën. Waaw, jëlee na ma fu sori, def ci man lu rëy, jàngal ma lu bare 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 bare. Mën naa ne sama xol moo tooy, moo tax mënu maa wax ci moom lu bari, mais jëlee na ma fu nga xamante ne ni bu ma toogee fii ba suba di ko wax du jeex. Waaw, loolu rek laa am lu may sànni ci kii bi.
Sëriñ, naa def?
Maa ngi sant.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Du xool daal li sëñ Moustapha daal fu mu ñu jëmee daal, fu mu ñu jëmee moo ko gën, ndax nekk na koo xamante ni toujours lu ñuy bégal rek la ñuy defal. Ñun mënuñu kaa fay de, suñu dund mënuñoo fay sëñ Moustapha. Kon nag dañuy toll fu ñu toll di ko ñaanal Yàlla ak di sant rek nag. Waaw, lekkatu kese naxul béy. Lu ñu jëmee ñun xam nañ ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ku raw say morom te ngeen bokk juddu, ngeen maase, te ñu teg la foo xam teguñu fa kenn, te kenn dara tegu doxu la ko lu dul sëñ Moustapha. Kooku ñu ngi koy sant bu baax, te ñun am nañ, yëg nañ ko suñu bopp.
Jërëjëf.
Wallaahi, jërëjëf.
Jërëjëf. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, intervention yi nga xamante ni moom la taalibe Seydi Mouhamadou Moustapha Sy def. Li ma gën a yéem ci question bi, koo ci laaj mu ne la Serigne Moustapha Sy fa mu ma jëlee, fa mu ko jëmee moo ko gën. Li ma gën a yéem, koo ci laaj mu ni la daf ñoo jële ci lëndëm indi ñu ci leer.
Koo ci laaj mun la Serigne Moustapha Sy jaraloon na ma bu wootee ba Fangalami ba Kirikoro fu mu ne bu jaroon dox sax ñu dox fekk ko fa. Mbokk yi, mi ngi noonu. Loolu mooy waral pas-pas bi nga xamante ni moom la taalibe Seydi Mouhamadou Moustapha Sy def. Boo leen dee laaj da ngay yëg ni ñuy wax bu leen sëriñ bi woon ba ca kaw asamaan sax, bu nu mënta ut avion dem sax dina naaw fekki ko. Li ko waral mooy fi leen sëriñ bi jëmee ak li leen sëriñ bi formé ak li leen sëriñ bi wax. Mbokk yi, kon ni ñuy def mooy dañuy taxaw foofu continuer di laaj ñi nga xamante ni ñooy taalibe Serigne Moustapha Sy, ñu wax ñu ne lan la leen sëriñ bi defal ak fan la leen sëriñ bi jëmee. Ñu ànd dem laaj ñi nga xamante ni ñooy taalibe sëriñ Seydi Mouhamadou Moustapha Sy bi. Al Amin a ngi nii def trois pièces bu baax ñëw ci Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Na Yàlla boole nangu.
Njaay, yàgg Serigne Moustapha Sy yàgg ngeen de.
Dëgg la, yàgg na.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ci laa juddu, ci laa yaru, ci laa màgg, ci laa màggat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk ko wér.
Amiin yaa Amiin yaa Amiin yaa
Dolli ko sutura. Dolli ko xéewal. Yàlla bunu réccu lim ci doon.
Amiin yaa
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla yàggal leen fi.
Amiin.
Maag sa yaay woon sa
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay. Jërëjëf Njaay.
Jërëjëf.
Jërëjëf Njaay, jërëjëf.
Na Yàlla fay siyaar.
Sanu yaay di mag, tey jii nga ñëw fii di journée boo xam jigéen ñee ko moom. Su ma doon laaj tey lan nga xam ci Serigne Moustapha, lan nga may wax?
Li ma ci xam lépp, est-ce que mën naa ko wax?
Nga wax ci nga ñu li nga ñu ci mën a.
Mbaax rek laa ci xam.
Ndeysaan.
Ak di ñaan Yàlla mu yàgg fi.
Wallaahi.
Ci sunu kanam.
Jërëjëf.
Ci barke maamam ak barke baayam.
Jërëjëf. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Kazaalika, maa ngi dégg.
Tey di 8 mars, lan la la Seydi Mouhamadou Moustapha Sy jaral ba tax nga toog ci naaj wi?
Fu ma woo rek mu wuy si ko, incha Allahu rabbi. Jaral na ma lu ne, sama bakkan sax bu ko bu ajoo ma teg ko ci, jaral na ma ko. Ba mu juddoo ba tey maa ngi ci daayira bi, fekk ci samay wéjur di ci nàmpatal sama njaboot it nag, incha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla sëñ Moustapha yal nañ ko fi Yàlla bàyyil. Fu mu ne bu ñu wowoon ci géej sax ñu xuus fekk si ko fa, incha Allahu rabbi.
Allahu akbar.
Di xanaa kontaan ci moom, di ñaan Yàlla xéewal gi mu ñu defal ba ñu doon dëgg dëgg njabootam, am nañ ko Yàlla fayal boppam. Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla na wér, Yàlla na dund, ndax lu mu dund doyul.
Moom sëriñ bi.
Wallahi, ñu ngi koy ñaanal mu boolewaat ñu beneen chance, daal di ñu joxoñ maam Cheikh muy sunu capitaine, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na yeggale ak sago.
Amiin yaa. En tant que Moustarchidaty di xale toog ci naaj wi, lan moo la ko jaral?
Ah, Serigne Moustapha jar na ko. Ki la génn ci lëndëm indi la ci leer, kooku lu mu tëgg rek dangay dem.
Ndeysaan.
Man Serigne Moustapha jaral na ma lu ne ci àdduna. Bu tëggoon fii ba Kirikoro sax, incha Allah su ma ko mënee damay dem.
La ilaha illallah. Jërëjëf. Cey xale, lan la la Serigne Moustapha Sy defal?
Ah, Serigne Moustapha moom lim ñu defal mënuñu ko sax wax. Waaw, ndax moo ñu jëlee ci lëndëm indi ñu si leer, jëlee ñu si naaj indi ñu si ker, yàbbiloo ñu bee saxal ñu maawul ko sax. Wax dëgg Yàlla, suñu melee nii tey ginnaaw Yàlla moom la.
Moom Serigne bi.
Moom Serigne bi, suñu melee nii tey ba fu ñu toog ñu naw ñu, fu ñu nekk ñu nawloo ñu, ginnaaw Yàlla moom la. Dëgg Yàlla, amuñu fayam daal, dañ koy bàyyeeg Yàlla rek mu fayal ñu ko ci barke yonent bi. Loolu rek lañ.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi delloo ziar.
Yaay booy, tey li ñuy laaj rek mooy lan nga xam ci Serigne Moustapha?
Lu wax boo koy wax suba ba ngoon doo fi jóge.
Ah, Doo ci wax benn.
doo fi jóge. Lu ma déggoo lu ma boo koy wax suba ba ngoon doo fi jógee, day bañ a daanu fii.
Ah,
waaw, loolu laay. Ndax moom moo ñu defar daal.
Ndeysaan.
Parce que xam nga ba fu ñu dem, ba fu ñu dem ñoo fay gën. Njabootam kër ba kër gu mu nekk sax njabootam a fay gën. Macha Allah, amuñu fay, dañ koy ñaanal rek fan yu gudd ak wër gu yaram. Yàlla may ko kattan, gudd fan ak wër, ah, Yàlla may ko ndam, ndamum biir ak ndamum biti.
Yaay booy, loo ñu mën a wax ci sëriñ bi?
Waaw, liñ lay wax ci sëriñ bi mooy gërëm ko, di ko sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla sàmm ko fa loxo yàq eggul. Yàlla musal ko ci làmmiñ buy lekk xorom. Ndax fa mu ñu fayte Yàlla rek moo ko xam. Bàyyee nañ koog Yàlla sunu borom mu sàmmal ñu ko. Njabootam la bëgg ci xolam, ni mu ñu bëgg defee ci xolam noonu lañ ko defee ci sunu biir xol yi. Bu nee jóg leen ñu jóg, bu nee toog leen ñu toog, bu nee wax leen ñu wax, bu nee noppi leen ñu noppi. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf.
Waaw, yal na Yàlla mottali yéenam ci ay taal, ñu ne Yàlla mottali yéene suñu yéene ci moom.
Jërëjëf yaay booy. Loolu mën a wax ci Serigne Moustapha?
Ah, xol bu fees. Xol bu fees. Yàlla Yàlla fay ko rek.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla sàmmal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ñàkk aaral ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla dugal ñu si kaaraangeem moom ak capitaine. Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, incha Allah.
Jërëjëf. Lan nga ma mën a wax ci sëñ bi tey?
Sëriñ Moustapha mbaaxam géej la. Waa géej la, daf ñoo yar ba ñu man mii di wax ak yow Kade laa duggee ci moom.
Kade.
Kade ba lëgëni ba tey, macha Allah, ànd ci samay njaboot. Sëriñ Moustapha, gis nga personnalité, thème bi mu jël tey muy personnalité, billaay xamul sax.
Kon tey personnalité la ñuy waxtaan.
Personnalité la ñuy waxtaane tey. Léegi léegi laa koy soog a dégg fii, waaye fi personnalité boobu ñun fu ñu nekk mu sachiti personnalité boobu mooy reflété ci ñun. Loolu Serigne Moustapha moo ko def ci ñun.
Waaw, peex mi daw dugg tey moom, lu ko waral?
Ah, lu ko waral xanaa bisu tey bi.
Allahu akbar.
Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bu wootee nii rek lay mën a mel. Waaw, ndax na dafa donn ay maamam. Li mu jël, li mu yor, tubaarkàlla, macha Allah, yàlla na ko muurloo, ñu ànd koog moom. Mu.